Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gaynde amal nañu seen tàggatu bu mujj tey ji foofu la ci Yaoundé, ci stade bi ngeen di seen, foofu la ñuy footballé li nga xamante ne mooy jongante gi. Voilà, jamono yi nag muy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, équipe bi mën nañu wax ne mat na, ndax Sadio Mané ak kii di Bamba Dieng yëpp tey ji entraîné nañu. Ki nga xamante ne nag mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé, bi muy wax ci conférence de presse bi, li mu xamle mooy Sadio Mané moom entraîné na ni ki démb ak tey yëpp, kon moom pare na ngir jouer ci li nga xamante ne mooy ci match bi. Te kii nga xamante ne mooy Bamba Dieng nee na dañu ko joxoon li nga xamante ne mooy 2 fan ba 3 fan ngir repos, tey jii lay soog a tàggatu ak li nga xamante ne mooy groupe bi. Kon Bamba Dieng moom léegi moom itam moom Aliou Cissé nee na am na yaakaar ne dina bokk ci match suba bi. Waxul carrément ne Bamba Dieng dina jouer, waaye li mu wax mooy am na yaakaar ci ne dina mën a jouer. Moom coach bi nag su waxee loolu dañuy am njort rek bu rafet ci ne kon Bamba Dieng dina bokk ci match bi. Li leer mooy amaana du nekk titulaire, comme dañuy lam-laamee ndax dana football am du football, ndax dafa jóge ci gaañu gaañu. Waaye Sadio Mané moom am nañ njort bu rafet ci ne dina nekk titulaire moom kii di Sadio Mané. Voilà, match boobu nag suba bu 7 waxtu ci ngoon jote lay doon, mooy nekk match bu mujj ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Tey ji li nga xamante ni mooy ñaari jongante yu njëkk ci quart de finale joué woon nañu ko, ndax Gambie moo doon njëkk a joué ak ñi di waa Cameroun. Waaye Cameroun dafa daal di dóor Gambie 2 bal ci dara, 2-0 la ko dóor. Gambie ñoom demoon yi ñoom toog nañu gannaaw bi nga xamee ne kat njël benn yoon dañu qualifié ci lii di CAN. Voilà, dem ba ci li nga xamante ni mooy quart de finale, mu nekk jaloore bu am solo ci ñii di waa Gambie. Cameroun kon mooy équipe bi njëkk a qualifié ci lii di demi-finale yi. Ñi nga xamante ni rek ñoo leen topp mooy Burkina Faso, ñoom ñi nga xam ne dañoo dóor tey ji Tunisie 1-0, benn bal ci dara boobule moo qualifié loo ñii di waa Burkina. Ñoom itam qualifié nañu ci lii di demi-finale yi. Ñaari équipe yépp jamono yi taxaw nañu ci demi-finale yooyu la di xaar li nga xamante ni mooy seeni adversaire ni ki suba. Cameroun mu ngi xaar ci match bi nga xamante ni niki suba ñii di waa Égypte war nañu ko jouer seen diggante ak ñii di waa Maroc. Waaye nag Sénégal moom wala boog Burkina mu ngi xaar ci match bi nga xam ne war na dox diggante ñii di Sénégal ak Guinée équatoriale. Képp ku ci génn ci jongante googu moo war a jano ak ñii di waa Burkina Faso. Ci match boobu nga xam ne Sénégal war na ko football ni ki suba, bu ñu xoolee li nga xamante ne moom la ñuy tuddee 11 probable, muy 11 bi nga xamante ne jàpp nañu ne ni ki suba moom la Sénégal di duggee ci jongante googu, mooy bi nga xamante ne moom la ñu dooree woon ci match bii weesu nga xam ne Sénégal mu ngi ko doon joué ci huitième de finale yi. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ni mooy 11 bi, comme ni ngeen ko gisee, Edouard Mendy la, kii di Kalidou Koulibaly, Abdou Diallo, Saliou Ciss ak Bouna Sarr, Nampalys Mendy, Pape Gueye ak kii di Gana Gueye ci digg bi. Donte ne ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté dellu si na gannaaw bi mu amee woon suspension, waaye gis nañu ne Pape Gueye kat li nga xamante ne mooy ñaari match yi mu def, muy bii nga xam ne bi passé daf ko titulaire woon ak bële mu mosoon ci ay minutes, li mu jot a wane jaaduwul mukk ci Aliou Cissé mu koy génnee ci terrain bi di ko teg ban. Voilà, ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté war na mën a xaar kii di Pape Gueye, dégg nga, bu fekkente ne jongante gi am na fu mu toll ba ñu soxla ko ci biir terrain bi, wala Sénégal jiitu ci li nga xamante ne mooy jongante gi ba nga xam ne jamono yi dañu war a soxla li nga xamante ne mooy défendre, su boobaa kii di Cheikhou Kouyaté dinañu ko soxla lool ci match bi. Waaye ki nga xamante ne mooy Pape Gueye, li nga xam ne gis nañu ko mu joué ko niki keroog ci ballon yi nga xam ne mu ngi ko doon, dégg nga, di ko sànni ci kaw, loolu nekk na lu am solo loo xam ne bu dee titulaire na niki suba mën na dimbale attaque bi ñuy mën di jot ci ballon yi. Ndax kat bu ñu waxantee dëgg, ñaari match yu ñu njëkk a joué, attaquant yi nekkuñu woon di jot ballon. Kii di Boulaye Dia, Sadio Mané dañuy daw ba match bi jeex, waaye ballon bu baax sax mënuñ ko am. Loolu nag li ko waral du dara lu dul ñàkk koo xamante ni war na mën a yéegal ballon yi. Te gis nañu ne Pape Gueye kat loolu moo doon li nga xam ne mu ngi ko doon joué ci match bii ñu weesu. Voilà, kon moom dégg nga ak dellu siwaatam ci 11 de départ bi dina nekk loo xam ne lu jaaru lay doon. Ci attaque bi Sadio Mané, Boulaye Dia la ñu am ak kii di Famara Diédhiou. Famara Diédhiou moom itam daa war a dellu si, donte ne gis nañ fi Boulaye Dia mu titulaire ci attaque bi, gis nañ fi Habib Diallo mu titulaire ci attaque bi, waaye li nga xam ne Famara Diédhiou jot na ko wane ci match bi weesu ak la muy jamoon ci match bële ca gannaaw, gis nañ ne amul kenn ci ñoom koo xam ne def nga ko. Famara Diédhiou match bële mën nañu wax ne deful sax 20 minutes ci terrain bi, waaye amoon na fa occasion boo xam ne daanaka mu ngi doon wane ne rek ne moom bu titulaire woon mën na dugal but. Match bii weesu gis ngeen ni mu jafee woon, moom dugalul bi, waaye mooy ki nga xam ne moo passe deuxième bii bi ki nga xamante ni mooy kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, ndax moom attaquant la boo xam ne toujours ballon bi da koy fekk ci box bi. Voilà, moom toujours moom Famara Diédhiou moom mu ngi fa nga xam ne mooy place am, ballon yi bu ñëw da koy fekk, bu ñëwee ci kaw day xeex, bu ñëwee ci suuf dégg nga da ciy def li ci war. Kon moom dellu si waatam ci 11 de départ bi moom itam lu jaadu la.
Buñ jógee ci loolu nag, dañuy wax ci internationaux yi fële ca bitim réew. Ki nga xamante ni nag mooy Moussa Konaté, moom kii di xibaar dañoo fësal ne dafa jógee nag ci Espérance de Tunis gañu ko able woon. Xam nga moom joueur Dijon la, waaye dañu ko able woon fële ca Tunis ci club bi di Espérance. Waaye nag moom ay weer képp la fa def, moom daal dinay delluwaat fële nga xam ne mooy France. Kon dakkal nañu li nga xamante ni mooy ànd bi, ndax atam lëmm lañu ko able woon, waaye nag 6 weer képp la fa def, delluwaat na France ci Dijon ci Ligue 2 bi. Moom nag juróomi jongante képp la sonn joué foofu nga xamante ni mooy ci club boobu ñu ko able woon. Marqué na fa nag benn bii buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Ousmane Dembélé, moom nag kayiti xibaar yi dañoo fësal ne ñii di waa Barcelone xamal nañu ko carrément ne kat li nga xamante ni mooy contrat boobu ñu ko tegaloon ngir mu war a renouveler des foofu la ci club boobu te nekkatul ci taabal ji. Li nga xamante ni moom la ñu ko tegaloon comme ay proposition ngir yokk wàllum salaire ak yi ci aju, loolu yëpp nee nañu tegg nañu ko. Fi mu ne nii daal, li ñu ko xamal mooy moom Ousmane Dembélé, bu dee day dem na dem, waaye bu dee dafa dem soppi li nga xamante ne mooy xalaatam ngir dellusiwaat ci club bi, maanaam toog fa continuer ak ñoom itam, na ko leer ne salaire bi muy am day wàññeeku waaye du yokk, ndax moom ak Ansu Fati ak Pedri ñooy tolloo li nga xamante ne mooy salaire. Bu dee décidé na ngir toog, na ko leer ne loolu lañ koy fay. Bu dee nag dafa décidé ngir dem, yoon baa ngoog. Jamono yi nag, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñetti club a ngi nii yoo xam ne bu ci nekk Ousmane Dembélé mën na fay dem, te ñi nga xamante ne ñoo di ay liggéeykatam, muy ay agent am, 48 heures la ñu am, muy 2 fan képp ngir décider ci loolu. Manchester United, Chelsea Football Club ak Paris Saint-Germain mooy ñetti club yoo xam ne jamono ñoom ñëpp kenn ku nekk def nga sa offre. Voilà, ñi nga xamante ni nag ñoo di waa Barcelone wala boog agent wu Ousmane Dembélé, 48 heures képp la ñu am ngir déggoo am ngir kii Ousmane Dembélé dal di dem. Sinon day continuer des foofule ba li nga xamante ne mooy saison bi jeex. 2 fan képp kon moo des ci li nga xamante ne mooy transfert dal di tëj ci jamono yile. Ci Barça googu ba tey, ki nga xamante ne nag mooy Pierre-Emerick Aubameyang, moom koy di xibaar dañoo fesal ne jamono yi accord dafa am digganteem ak ñii di waa Barcelone. Arsenal sax mën nañu wax ne daanaka ñoom it déggoo am na seen diggante ak Barcelone ci li nga xamante ne mooy transfert kii di Pierre-Emerick Aubameyang, mu war a dem foofu la ca Barça. Ndax kat kii di Aubameyang, ñii di waa Arsenal dañu ne ngéej taaxale ko ak moom. Moom itam bëgg na génn club boobu, ndax kat ab diira ngi nii boo xam ne footballeur du entraîner sax ak groupe bi. Ñoom ñu ngi koy pousse ngir mu génn, waaye Barcelone ñoom itam bëgg nañu ko. Jamono yi li ñu kayiti xibaar yi xamal mooy dañu koy able ba saison bi jeex, moom kii di Pierre-Emerick Aubameyang. Waaye nag transfert boobule am na loo xam ne mooy tax mu xew, mooy kii di Ousmane Dembélé dal di dem. Bu dee Dembélé daal dem na rek, kii di Aubameyang day dal di dugg si. Bu fekkente nag Dembélé demul moom, transfert boobule du sotti. Accord moom am na, léegi ñuy xaar ana lan mooy war a xew ci transfert kii di Ousmane Dembélé ngir ñu war a mën a compléter transfert boobule. Ki nga xamante ni nag mooy Frank Lampard. Frank Lampard nag moo koy di xibaar dañoo fesal ne jamono yi moo dal di wuutu ki nga xamante ni mooy Rafael Benitez ba nekkoon coach bu Everton. Lampard bi nga xam ne ñii di Chelsea Football Club dañu ko dàqoon niki daaw, tey Thomas Tuchel dal di ko woon remplacer. Moom jamono yi del ci war na ci English Premier League bi ak club bi di Everton. 43 ans la am, moom ancien capitaine bu Chelsea Football Club di Frank Lampard.